Du Roxo ngi nii, Mafaala ngi nii. Xaaral ma dindi photo bi pour mu leer ci yéen ñëpp. Roxo ngi nii, Mafaala ngi nii. Déglu leen fii.
Bis ni ki tey woowee leen ma Rox bu maf. Maa ngi ñëw changer tur bi, def Rox maf. Rox maf laay def tur bi, dama ciy def maf. Waaw, barki Seydina Muhammad, tubaarikàlla. Depuis ci début bi ba tey man toog naa, démb toog naa, jaaxle naa. Man maf, man jël naa toog une heure de temps ne waaye yéen maf mii kan la? Qui es-tu? Qui es-tu? Man nee naa maf mi, est-ce que moom yorul pàkk nii rek? Est-ce que moom yorul pàkk dem jënd ay gaynde Afrique du Sud di yeew gaynde yi? Parce que man démb ni ma gisoon ngay sànni gaynde yi nii, nga mel ni kuy tapoter, man je suis choquée, je suis choquée. Démb gaynde yi ni nga ko doon sànnee noonu, da nga doon mel ni ku doon tapoter, comme genre tapotage di tapoter mu ñëw ci ay lion. Ma ni mu jël. Yàlla na sa jàmm yàgg maf, yàlla boo gis loo ragal. Barki Seydina Muhammad, ñun sénégalais yëpp kontaan nañ, on est fier de toi. Yow Sénégal rek moom moo la ñor. Barki Seydina Muhammad, démb gis nañ ni nga daggee sa yaram. Man de.
Du gis ngeen lii moo tax maf dugg ci coow li, parce que y a 2 semaines Rox daf ko defal vidéo di ko sant, di ko gërëm, dina léegi man la Rox bu maf. Coow am, mu jël paar parce que Rox nitam la, xamul nu coow coowoo. Sénégalais da laa bëgg ñuy àtte ba tey. Pour yéen ñi maf naan patriote yi ñëw leen signer pétition, ngeen ne ko maf boo gisee nga ne patriote yi ñëw leen signer pétition, yow ak Rox nekk ay gaayen ngeen. Rox ak Kaliphone ñoo am problème, li yoonu patriote nekku si. Ba léegi man di leen preuve. Léegi maf ci vidéo am dafa ni Kaliphone dafa saaga ay yaay Rox. Ngeen baal ma si vidéo bi may teg, enregistré leen partie bi s'il vous plaît, pour yéen ñi ma bëgg. Après pour ñi leen di xas, ngeen yónnee leen li, déglu leen.
Yi def ko ay nen, jox la ko nga lekk ko. Kaliphone, sa baay fa mu tëdd fa laa koy fekk, katt kattee ndeyam, jox ko ñaari coup. E sa baay fa mu fekk fa laa koy fekk, takkal ko ay fer ak tëj xuur, katt ko lu neex, katt ndeyam, suulaat ko ci bàmmeel bi. Kaliphone, sa papa fa mu fekk fa laa koy fekk, takkal ko ay mënut. Kaliphone, sa papa ci bàmmeel bi laa koy fekk, takkal ko ay mënut, yor ay fiil, ne ko kattal sa ndey, jóg ma def la lu doy waar, nga toj sa cottu ndey tëddaat. Kaliphone, sa papa fa mu tëdd fa laa koy fekk ak kooyu lax yi, katt kattee la fal ndeyam ba mu dekkiwaat. Kaliphone, sa ndey fa mu tëdd fa laa koy fekk ak data bu tatanos bi ak coq yu sa yi nga caaf yi. Kaliphone, sa ndey fa mu tëdd fa laa koy fekk ak coq yu bejjaaw yi, katt katt la fee ndeyam ba mu jóg di fecc àndaa dal. Kaliphone, sa yaay saa bu yeewoo, ki ko jur ak ki ko jur ak ka la doon ngénte, ka la doon tudd, bu ngeen xëyee seen naa dooxuru ndey. Kaliphone Sall, Kaliphone Sall, sa yaay fekk naa ko ci bàmmeelam, jël sama loxo bi dugal ko ci copparetam bi ba mu ñëw, ma dugal ko ci mixeur wal wal ko. Kaliphone Sall, sa dambalu baay yaa ngi nii ma téye ci sama loxo. Kaliphone, sa papa kooyi dugal naa pasti ci biir. Kaliphone papa, Kaliphone Sall, sa papa xuur yi aj naa ko ba ci kaw, ma teg ci galaas. Kaliphone Sall, sa papa xuuram yi tubaari kàlla aj naa ko ba ci kaw, ma teg ci pasti valda. Kali, sa papa fekk naa ko ba ci bàmmeel bi na mu yeewoo nii, ma aj ay xuuram ba xuur yi di tubaari kàlla yéeg, ma toqal fa galaas di xaar mu sedd. Kali, sa papa fa mu tëdd noonu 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 ci bàmmeel bi, ci bopp kooy bi noonu, tubaarikàlla dugal naa fa jurgóot, di ko jurgóot lu neex ci bàmmeel bi. Kali, sa papa fa mu tëdd noonu ci bàmmeel bi, toj naa cottu ndeyam, boole ñaari kooy yi ak ñaari xuur yi ak dambal yi, yaa ngi may dégg, yépp ma boole ko lump ko. Kali, sa papa fa mu tëdd noonu ca bàmmeel ba, Kaliphone Sall, sa papa fa mu tëdd tubaarikàlla ak kooyu yoom yeeg ak xuur yu xuuxaan yi, katt katt naa lëfal ndeyam, sama toj xuur yi ma tol ubbi naa ko di ko limbaar ci kooy yi muy yuuxu. Kaliphone Sall, sa papa fa mu tëdd ca bàmmeelam ba, fekk naa ko fa ak ay yat ak mënut di toj cottu ndeyam lu neex. Kaliphone, heure boo yeewoo sa digg data ndey. Kaliphone, sa yaay fa mu tëdd, ub jël naa sama tànk bi ruux ko ci sa lëfu ndey fa mu tëdd ca bàmmeel ba. Kaliphone, sa ndey fa mu tëdd ca bàmmeelam ba, katt naa ndeyu bàmmeel ba, ubbi ko, ubbi dataam bi ba mu sës.
Dugal ci monument de la Renaissance. Kaliphone, sa ndey fa mu tëdd ca bàmmeelam, ubbi naa dataam ba mu sës, dugal ci waa orchestre Ramdan. Kaliphone, sa ndey ca bàmmeel ba mu tëdd, katt naa ubbi la fal ndeyam.
Yaakaar ni olof la doon wax. Kii doon wax mooy Rox. Kii doon wax mooy Rokhaya Daba Fall, nekk Allemagne, toog ci internet bi def vidéo, wax ma wax yu mel nii, wax ko ci sama papa, wax ko ci sama yaay, ne day sulli seeni bàmmeel. Yéen ñépp ngeen toogoon ngeen déglu ko. Waaw, man ma toog ba jamono neex, ma ñëw taal sama TikTok ne Rokhaya dinaa sulli ji sa ndey, sulli sa baay, fayu. Léegi ngeen ne Kaliphone day saaga ay nit yu dee, te ñu ne ma woon ku la tooñ boo ko munta baal fayul. Moo tax ma ne leen démb ma génne leen kaamil, ne leen seen pétition bu ma nee dara ci Kaliphone, ma génn ci diine l'islam. Xanaa Yàlla léegi day nelaw. Lii mooy nafiq. Te xam nga lan moo andi lii? Dafa jote woon ak Fatou Ndiaye bi nekk Sénégal, Bass Thioung takku ko léegi, muy saaga Fatou Ndiaye ci internet bi, di ko ne Fatou Ndiaye ñang ñi tëddee nañ la, Fatou Ndiaye amatoo ndaw, Fatou Ndiaye aceke. Vidéo yi ñu ngi fi. Mu koy saaga rek, saaga yaay Fatou Ndiaye. Du ngeen ma bàyyi ma fen. Yàlla dogal Bass Thioung ñëw takk Fatou Ndiaye, ma taf fii Fatou Ndiaye, ne Fatou Ndiaye ndokkale, félicitation, dégg nañ la ne Bass Thioung takk na la. Ah, lii jigéen bu baax nii lay def. Mu dégg loolu rek, mu taal live am, commencé saaga sama ndey. Parce que lan? Parce que moom ak Fatou Ndiaye xeex nañu. Mu ngi nii. Waa léegi boobu mu toog ci live am, kàddu yi ma teg léegi, awma problème pour teg ko, mais j'ai mes preuves. Moo tax Cucu Cissé, Ahmed Cissé, man rek la bañ. Mu ne leen seen pétition bi caaxaan la, parce que Rox su dafa def Kaliphone, Kaliphone def ko kiif kiif, du dem fenn. Moom ci boppam wax leen ko, mu ne moom signéwul, mu ne moom signéwul, parce que wax na dëgg, du naa féq, parce que moom gisoon na Cucu Cissé mu ngi ci réseaux sociaux yi, gis ñu bëri yéen ñi signé pétition bi, fekkewu leen, yëgu leen, tiniwu leen, signé leen rek ngeen signé. Moo tax ma ne ku ko signé, signé nga ko sa nangam taanu ndey. Tey gaa dañ ma ñaan bul saaga, ma may leen ko. Moo tax ku si wax keneen te xamoo nu mu demee, ma bëgg taf sa yaay fii nangamtaan sa ndey, pour bu ëllëgee ngay dugg lu sa yoon nekk. Donc leer na. Lii yëpp bëgguma koon teg, mais mu ngeeg man ma téye, te du lii rek de. Déglu leen, déglu leen. Déglu leen, déglu leen fii.
Ma la ameel yow moom, il faut que yow man ma tiim la. Yow moo tax wax sax bëggatuma ko ak yow. Il faut que ma tiim la, dama lay tiim yow. Bu ma la tiimee nag ba pare, bu boobaa sama mer dina giif ci yow. Yow tànk tiimuma la, toj sa cottu ndey ay paaka fu ma jam jamate sa ndey ba nga seddu guy, ma doog a am lu ma neex. Khady Kébé alias Jessica.
Kan mooy wax nii ba léegi? Rox Fall, ngeen tuddee ko Daba, ngeen ne mooy nit ku baax ki, nit ku yiw ki, nit ku sell ki, nga ne moom ngeen di topp. Kan lay menacé fii? Jessica, une Sénégalaise bu nekk Italie, ne dinaa jàkkaarloog yow, jël paaka jamati la ba nga sedd guy, di ko saaga. Kii mooy nit ku baax, kii mooy nit ku baax. Olof lay wax de, dem leen di koy tegalaat, dégluwaat leen.
Bi ma la ameel yow moom, il faut que yow man ma tiim la. Yow moo tax wax sax bëggatuma ko ak yow. Il faut que ma tiim la, dama lay tiim yow. Bu ma la tiimee nag ba pare, bu boobaa sama mer dina giif ci yow. Yow tànk tiimuma la, toj sa cottu ndey ay paaka fu ma jam jamate sa ndey ba nga seddu guy, ma doog a am lu ma neex. Khady Kébé alias Jessica. Waaw kay, parce que sox.
Leer na. Nee na Jessica di une Sénégalaise, fii ak jàkkaarlu ko moom jam ko ay paaka ba mu sedd guy, xolam du sedd. Waaw, kii buñ leen ne mooy yónni sëram dem Sénégal fekk ji benn jigéen pour mu rey ko ba ñu jàpp sëram, dina leen bett. Dañuy waxtaan rek, du dégg ngeen, yéen a ko déggandoo, live la taal.
Mu ne yow Jessica, dinaa la fekk fi nga nekk, jël paaka jam la ba nga dee, ba nga sedd guy, sama xol sedd. Mu menacé waat lu mel noonu ku nekk Sénégal. Mu ne ko dinaa yónni ay bandi sa kër, ñu rey la, tëddee la. Mu def kooku, mu yónni sëram ak ay bandi. Léegi kooku sëram dik jàpp ko, ubbi enquête, yóbbu instruction. Ay Sénégalais toog fii naan dañ ko war a yërëm. Léegi bu rayoon kooku nekk Sénégal, lu ngeen di wax? Comme nuñ def Aziz Dabala. Ah, moom elle se permet toog Allemagne di menacer ay nit, di yónni ay nit pour ñuy laq ay këru nit. Waaw, kooku ëlbatiku, ngeen toog ngeen ne kooku moo baax ma koy parce que faram la. Muy góor wat bang boobu tuddee boppam Mouhamed, toog ci TikTok bi, ponkalu dof boobu toog di live parce que nee na Rox su gelam la. Léegi kooku mooy nekk ci ginnaawam dinaan signer pétition. Waaw, Makooy bu dee Rox su ku baax la, ba muy menacer kii di Jessica ni ne naa la rey ba nga sedd guy, foo nekkoon? Ba muy naan Kaliphone Sall dinaa sulli sa yaay, sa baay def nii, foo nekkoon? Yéen ñii tey toog ci TikTok bi di ko défendre, fu ngeen nekkoon? Ah, dafa am ñu baax ci Sénégalais, am ñu bon. Man maay ko bon ki parce que maa ngi yéen jubawunu ci gis-gis politique, ngeen bëgg ci dugal politique. Allons-y jusqu'à la tribunal des grands derniers tribunal. Non, yéen da ngeen yabaate. Sénégalais xamul, xam nañu. Ñii mësta d'église nee nañ subhanallah. Non, yéen da ngeen yabaate. Foofu encore ñu déglu, ñu déglu, déglu leen encore ah.
Maman na quatre enfants différence papa.
Ba Rox su taalee live am di xas jigéen bii di Dior Dieye nekk France, doon sëy ba Yàlla weddi, mu toog panelam di naan Dior Dieye da nga am ñett ñeent doom yu uteeg seen baay. Waaw, loolu lu ko gën a ñaaw ci xaste? Est-ce que ne woon ngeen ko soxna si génnal si lii, jigéen warul xas moromu jigéenam? Yéen ñëpp da ngeen toog di seetaan di kontaan parce que lu mu def neex na leen. Waa léegi nit ñi ëlbatiku jam yaayam, rend ndeyam, ngeen di mere nit ñooñu def ko. Ku ñu fay sa bor nga mer, li nga lebale moo baaxul. Yéen a dégg, déglu leen fii. Xam nga tegal naa leen sama bos, tegal leen Jessica, dam leen di tegal Dior Dieye, te des na yeneen. Déglu leen.
Dior Dieye, maman na Bangala différence de nationalité. Dior Dieye doom ci Saalo Dieye ak doom ci Suwado Dieye xaw ma.
Mu ngi tudd kii papam, di tudd kii yaayam. Léegi kii mooy jigéen bu baax, doomu si nangam, doom si nangam, di tudd seeni papa ak seeni yaay di ko saaga. Waaw, léegi moom ñu toog fii di tudd papam ak yaayam, ngeen di mer. Moom moo baax, ñun ñoo bon quoi. Moom la ndeyam gërëm, ñun sunu ndey gërëmuñu. Yéen da ngeen yaabaate. Gars yi, tapote leen s'il vous plaît. Gars yi ñooy signaler live bi. Tapote leen s'il vous plaît. Yéen ñi ànd ak man, lu ngeen tapote doyul parce que ñoom waxoon nañ ko sax bu Kaliphone di live signalé. Tapote leen s'il vous plaît. On avance. Déglu leen fii.
Loxo Donald Trump ne ko tojol sa cottu nday, may caga bi asile.
Kan lay wax caga? Nabou Dash. Mu ne dinaa wax Donald Trump, président Amérique, sa nangam tànday mayel Nabou Dash asile. Waaw, moom jigéen mu toog di saaga Donald Trump bu ko deful dara. Moom jigéen kàddoom waroon jëm suuf, mu toog ci TikTok ragalul di saaga. Ñun góor ñooy toog fi di ragal ku saaga ñun. Na ñoonte dëgg. Nabou Dash di yaay, mu ne ko caga nga. Léegi yéen du ngeen àtte dëgg. Nabou Dash am ñaata doom? Léegi da ngeen di jël jigéen dóor ko ci kaw jigéen. Loolu mooy Sénégal. Gis nga nu ma ko waxee, wax ko Jesi Italie, wax ko Dior Dieye France, noonu la ko waxee Nabou Dash bi nekk Amérique, ne ko yow caga nga. Moom moo gis caga Nabou Dash. Léegi kon yéen du ngeen àtte dëgg. Dégluwaat leen, dégluwaat leen.
Loxo Donald Trump ne ko tojol sa cottu nday, may caga bi asile. Yaa ngi doog a am combat. Patriote dootuñu wax ak yow. Guerre bi dama ko yàgg bëgg a jënd. Yow xamu.
Dégg, patriote yi dootuñu wax ak yow. Guerre bi dama ko yàgg jënd. Day toog di jënd guerre. Mu ne moom day jënd ay xeex. Waaw, léegi moom bëgg na xeex, day jënd xeex. Lu mu si góobee du ko gar. Seen diggante ak seen borom. Ku toog neex guerre bi dama ko yàgg bëgg jënd. Waaw, kooku guerre tey ba gaa yi ñuus ko ba rakkam ñu tëj ko si kaso bi, mu toog mënatul live. Léegi kooku ngeen di yërëm.
Moom bu gagné woon combat yi, di ngeen ñu yërëm ñun. Yéen ku ngeen yeb? Kan ngeen yeb? Kii lu mu fi def yëpp, jigéen bu baax war a toog ci TikTok bi muuru di jàngal nu ñuy sëyee, di jàngal xale yi nu ñu leen war a yaree, moo bu mu wax day saaga ndey. Léegi moom moo baax, ñun ñoo bon. On continue, déglu leen fii.
Sax di yow nag Kaliphone Sall, yow sama yow moom dama lay lijjanti.
Déglu leen de, déglu leen, waaw.
Sama bakkanu doom, samedi damay ñëw Paris, te bu ma ñëwee Paris damay porter plainte ndax dangaa taf Gibson de un. Su ma ñëwee samedi damay ñëw Paris, te bu ma ñëwee dinaa ñëw ba sa buntu kër, live en direct lañ koy def. Dinaa xam yow góor nga wala jigéen nga, parce que góor gu toll ne yow yor sa koo yooyu ëmb ko, man nekk jigéen, jotew ma ak yow dara, jotew ma ak yow dara. Heure boo xëyee taal sa live ci man ngay nekk, doomu cottu ndayam. Doo dem nga katt sa jabar. Yow kattoo sa jabar, yow Kaliphone Sall. Heure bi ñëpp a ngi bëgg a jolle seen jabar, nga yor sa jabar kattoo ko, sa kooyu lax yooyu toj sa cottu nday, toog daa di toog sa ñaari live yooyu bu ñu la joxee ñaar.
Kii mooy jigéen bu baax. Jigéen toog ci kaw ay kattoo sa jabar, kattoo ay waxu taat, ay waxu data, ay waxu kooy. Léegi kii ngeen ne moom moo baax, ñun ñoo bon, parce que yéen moom ngeen faral. Ngeen yaakaar ni Yàlla sunu borom dafa gëmm, xamul lu xew. Déglu leen.
Gaynde nga jàpp am rox su indi rox te ma gën la, gën sa ndey, gën sa baay, ëpp la jom téeméeri yoon ak juróom-ñaar. Damay katt kattee sa lëfal ndey ba nekk àllaaxira di nelaw, yow Kaliphone Sall.
Dégg ngeen, sama ndey ba nekk àllaaxira. Du gis ngeen jigéen toog ne dinaa nangamtaan sa ndey bi nekk àllaaxira. Bu doon dafa ne sa ndey bi nekk seen kër sax, mu ne yëgul sama yaay dee na, mais bañ na ba ne bu nekk àllaaxira. Léegi ñu riposte, ngeen ne déedéet, ñun ñoo saaga ñi dee. Moom saagawul ko dee de, moom ñi nekk si kër yi la saaga. Déglu leen.
Yow ubbil sa lëfal ndey, yow dangaa tekki cottu ndeyam. Yow mi nga xamante ne danga nekk ci nguur gi, fii nga jàpp Sonko nga di ko saaga, fii nga toog keroog Marème Faye Sall wéeb la 3 millions. Yow nga xamante ne ñaqu jàmbur yi ngay dundee, chantage ngay dundee, dañ laa fay pour nga yàq moo géet. Moo géet moomu tey dama ne la Ouzin Keita Bambara mi.
Du dégg ngeen ko? Waaw, moom jigéen moo mën a toog ci TikTok di saaga nit ñi, di xas nit ñi, sagantuma la ak ñun góor. Ah, sagantuma la ak ñun góor. Si diine dañoo ne jigéen la baatam warul jóg. Moom mu ne diine bi faalewu ma la, sama baat day jóg. Diine jigéen waroo génne kàddu gu ñaaw sa làmmiñ. Moom mu ne lijjantiwuma loolu, damay saaga bay saaga ay néew. Waa léegi kooku ñu xeex ak moom ba ubbi tànk yaayam yi def si asib. Ngeen ne ñun ngeen di waxal naan ñun ñoo bon. Moo tax da ngeen a baax rek, ñun ñu tee suñu ay preuve ba yowmal xiyaam. Bu ñu dem ji woon tribunal wala fu mu mënti doon, tubaab yi déggu nu olof, dinañ wut ay traducteur. Traducteurs yi dinañ traduire moom lan la wax, ndax dafa ne ay néew lay tëddee. Non, yéen da ngeen a baax. May wax ngeen naan signer pétition, coow loo xam ne xamu leen fu mu dooree. Signer leen, Yàlla na ngeen am 5 milliards de signature. Da ngeen a baax, da ngeen a baax, parce que saagal na leen Nabou Dash. Ngeen ne Nabou Dash dafa dal kaw Sonko, moom ngeen di àndal. Parce que xeex naa Kaliphone, ngeen ne Kaliphone àndut ak Sonko, moom ngeen àndal. Man damaa lijjanti loolu, damaa lijjanti loolu. Li ngeen di def nii daf may gën a dooleel ci dëkk bi ma nekk. Da ngeen ko yóbbu cadre politique. Foofu laa amee ndam bu leer seen kaw. Mooy lan? Man ko xool sama réseaux sociaux, xam naa ni am naa vidéo ak président Macky Sall. Ku xool samay vidéo, def naa ay live ak Adji Raby Sarr. Loolu moo dagg seen xol yi. En Kaliphone bi était avec Adji Raby Sarr, Adji Raby Sarr, c'est elle qui détruisait Ousmane Sonko. Allez, on va tuer Kaliphone. Loolu mooy seen wax. Tubaab yi dafun dinaa leen ne regardez ce live là, c'est moi et Adji Sarr. YouTube, TikTok, Facebook, Twitter. Ça, c'est moi et président Macky Sall. C'est cela qu'ils peuvent pas supporter. Ils ont dit qu'ils vont me faire tout le mal du monde. Kon am naa ndam seen kaw, non? Te dara xewagul. Yéen dugal politique na saf. Ils disent que comme les autorités sont au pays du Sonko et Diomaye, je ne suis pas d'accord avec eux. Ils vont tout faire pour m'amener au pays, pour que Sonko et Diomaye me mettent en prison là-bas, parce que je ne suis pas avec eux. Parce que c'est moi qui défendais Adji Sarr, la fille qui a dit que c'est Ousmane Sonko qui a violé.
Là, ils ont dit pétition pour Macky Sall, pétition pour Adji Sarr, pétition pour Kaliphone. Te les Français xam lu xewoon diggante Adji Sarr ak Sonko. Xanaa du dëggeen may gën a dooleel? Xanaa du dëggeen may gën a may sax nationalité française? Parce que tubaab bi xam nañ ne que vidéo yée ngi nii, maag président Macky Sall ñu ngi nii, Sall ngaari lam tooro buuru Gede, ñu ngi nii, mooy président Macky Sall, mooy président Macky Sall. C'est ça qui les fait mal, ça. Comme Macky Sall n'est pas avec Sonko, moi aussi je ne suis pas avec Sonko, ils ont dit qu'ils vont faire coûte que coûte. Tous les WhatsApp de Pastef signer pétition pour aller dénigrer Kaliphone. Da ngeen a baax, da ngeen may dooleel. Pour gis ngeen Yàlla tey, gis nga nu mu àttee sama diggante ak yéen, yéen ñi si dugal naan patriote yi. Loolu rek rey naa leen. Parce que ils avaient un Abdou Nguer au Sénégal, ils l'ont mis en prison. Ils ont dit que après Abdou Nguer, c'est le tour de Kaliphone. Tubaab bi ne ma exactement, yow tey ñoo lay sax sécuriser si dëkk bi. Leer na, leer na non? Moo tax démb ma ne waa Pastef France nañu gaaw na si Ousmane Sonko signé ak Diomaye mu gën a neex. Lan moo tax bu dee Kaliphone Sall dafa am jigéen bu muy harcelé, lu tax jigéen boobu muy harcelé portewul plainte depuis un mois, 2 mois, Allemagne bu mu dëkk wala fii ci tribunal bu France? Ay nit yu fekkewul, yëgul, tinul ñooy def pétition dans tout sang. Ana victime bi? Na ngeen yaakaar ni tubaab bi dañoo dof. Kaliphone am na ku muy harcelé, mais monsieur, s'il y a quelqu'un ku ñuy harcelé, kooku mooy woo police ne allo, y a quelqu'un qui m'harcèle, police enregistré. Wala nga dem def ji main courant depuis kañ, 2 semaines ci ginnaaw, 3 semaines, un mois, 2 mois, 3 mois, nga ne am na ku may harcelé. Bu ko defee, bu ko amee ñu ko ñëw jàppale nag, ñu ne exactement kii mës na fi ñëw wax ne que am na ku koy harcelé, plainte bee ngi woon nii, yéen ngeen ñëw jàppale ko, allez. Mais yéenay xëy rek 1000 nit, 15 milliards de personnes, pétition pour Kaliphone. C'est parce que c'est la politique. Jël ngeen ko, dugal ngeen ko seen groupe WhatsApp politique, allez signer. Ku xamul sax signer, parce que Kaliphone n'est pas d'accord avec Ousmane Sonko. Jamono jooju lañ toll, jamono dictature. Ku àndut ak yéen, ngeen defal ko pétition pour ñu delloo ko réew ma, pour ñu dóor ko, pour ñu rey ko, pour ñu toroxal ko. Xamu leen sax, wéeru leen, wéeru leen. Ñan ñoo nekk ci pétition bi? Makoy, ku dugg ci comptam, c'est lui Makoy, il est de Pastef. C'est lui Mah Amérique, il est de Pastef. C'est lui Ousmane Tounkara, il est de Pastef. Les autres personnes qui parlent sur Kaliphone, tous Pastef. Donc le problème n'est plus problème d'harcèlement, c'est problème politique. Kon yéen wéeru leen. Te tubaab bi xam nañu nu politique Afrique mel. Nan la nitu Afrique yi mën a jàppee nit ku leen àndut ak ñoom ci politique, ñu mën ko tëj kaso 40 ans, rey ko? Tubaab yi ñu ngi mais yéen wéeru leen. Moo tax seen signature yi, yàlla na ngeen am 5 milliards, da ngeen may gën a dooleel. Alhamdulilahi rabbil alamin. Ma sax sàpp. Kon wéeru leen. Bu ngeen xamul nu coow coowoo, ngeen tëj seen gat yi ba roog su toogee si réseaux sociaux yi di saaga ni tous ces vidéos là mu ngi ci man, non? Tous ces vidéos, tout, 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 tout mes preuves, tout, tout, tout. Waaw, fii it mu ngi saaga Nabou Dash.
Tey bu yow nga xam ne lépp ngay sàcc, ay yére sax danga ko doon sàcc Sénégal. Ah, may wax nga naan ma on n'a pas de même niveau, on n'a pas de reçu, tu n'as pas fait les bancs. Tojal sa sarab ndey, c'est quoi l'école? Man école dix.
Tojal sa sarab ndey. Kan lay saaga fii? Nabou Dash, beneen jigéen. Donc kii mën na nekk victime. Kii un, deux, trois, tojal sa cottu ndey, tojal sa sarab ndey. Kii ngeen bëgg def moom mooy victime. Kii mooy victime. Kii mooy victime. Ah, kii mooy victime. Xam nga lan mooy problème bi? Di ngeen ma may ma saaga tuuti. Ma koy lu ma toj yaxu data ndeem, rok su ma xar bunu ndeem, loolu moo leen di métti. Fii di ngeen may ma saaga tuuti pour pétition bi gën a saf. Leer na, neex na, saf na. Ah, sama wax dootu si bëri parce que wax waxaat lay doon, wax waxaat. Ma dolli sama yeneen nit ñoo ma ñaan ne ma bul saaga parce que ñoom dañ may déglu quoi, ndeysaan, te ay kilifa lañu. Mais sinon yéen xam ngeen ma ko si delloo saf saf parce que lii yabeel la, yabeel la, yabeel.
Kaliphone daal mooy ñaaw maam. Nanu ko saaga pendant des mois, saaga yaayam, saaga baayam, saaga ay mbokkam, saaga sax xet bu mu nekk, tukulóor bi mu doon ne cubbaloy patti pasta. Vidéo yee ngi fi, saaga bay saaga xet. Léegi kooku après ngeen ne mooy victime, moom mi doon saaga, parce que tegal nañu ndeyam, parce que moo leen doon bégal, mënatul génn live parce que raqam mu ngi ci kaso bi, xolam neexul. Bu génnee live dinañ ko ne yow am nga kaa, looy kaawee? Lan lay kaa? Ku am kaa, ku am kaa, looy kaawee keneen? Ku am kaa, lan ngay kaawee keneen? Léegi di ngeen ma baalaat rek, s'il vous plaît.
Loxo da mama.
Bëgguma di kiiwaat, mais dama bëgg rek ngeen enregistré waat léegi, ngeen jox ko max mafaal. Ah, maa ngi tegaat bii man. Live boo xam ne ñoom dañoo toog di live, ñu jël photo profil yépp sama yaay def ko yéeg lépp, capturé naa ko, mu ngi fii. Léegi enregistré leen lii, ngeen envoyé ko Mafal. Yéen ñi bokk Pastef te wax Mafal amoo dëgg, muy commencé dal seen kaw ne Kaliphone dafa saaga ay nit yu dee. Léegi enregistré waat leen lii, ngeen déglu nag. Bu leen ma ne Kaliphone enlève ça, man garaawul, je gère. Dégluwaat leen.
Yi def ko ay nen, jox la ko nga lekk ko. Kaliphone, sa baay fa mu tëdd fa laa koy fekk, katt kattee ndeyam, jox ko ñaari coup. E sa baay fa mu fekk fa laa koy fekk, takkal ko ay fer ak tëj xuur, katt ko lu neex, katt ndeyam, suulaat ko ci bàmmeel bi. Kaliphone, sa papa fa mu fekk fa laa koy fekk, takkal ko ay mënot. Kaliphone, sa papa ci bàmmeel bi laa koy fekk, takkal ko ay mënot, yor ay fiil, ne ko kattal sa ndey, jóg ma def la lu doy waar, nga toj sa cottu ndey tëddaat. Kaliphone, sa papa fa mu tëdd fa laa koy fekk ak kooyu lax yi, katt kattee la fal ndeyam ba mu dekkiwaat. Kaliphone, sa ndey fa mu tëdd fa laa koy fekk ak data bu tatanos bi ak coq yu sa yi nga caaf yi. Kaliphone, sa ndey fa mu tëdd fa laa koy fekk ak coq yu bejjaaw yi, katt katt la feen ndeyam ba mu jóg di fecc àndaa daldi. Kaliphone, sa yaay saa bu yeewoo, ki ko jur ak ki ko jur ak ka la doon ngénte, ka la doon tudd, bu ngeen xëyee seen naa dooxuru ndey. Kaliphone Sall, Kaliphone Sall, sa yaay fekk naa ko ci bàmmeelam, jël sama loxo bi dugal ko ci copparetam bi ba mu ñëw, ma dugal ko ci mixeur, wal wal ko. Kaliphone Sall, sa dambalu baay yaa ngi nii ma téye ci sama loxo. Kaliphone, sa papa koy dugal naa pasti ci biir. Kaliphone, papa Kaliphone Sall, sa papa xuur yi aj naa ko ba ci kaw, ma teg ci galaas. Kaliphone Sall, sa papa xuuram yi tubaari kàlla aj naa ko ba ci kaw, ma teg ci pasti valda. Kali, sa papa fekk naa ko ba ci bàmmeel bi na mu yeewoo nii, ma aj ay xuuram ba xuur yi di tubaari kàlla yéeg, ma toqal fa galaas di xaar mu sedd. Kali, sa papa fa mu tëdd noonu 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 ci bàmmeel bi, ci bopp kooy bi noonu, tubaarikàlla, dugal naa fa jurgóot, di ko jurgóot lu neex ci bàmmeel bi. Kali, sa papa fa mu tëdd noonu ci bàmmeel bi, toj naa cottu ndeyam, boole ñaari kooy yi ak ñaari xuur yeeg dambal yi, yaa ngi may dégg, yépp ma boole ko lump ko. Kali, sa papa fa mu tëdd noonu ca bàmmeel ba, Kaliphone Sall, sa papa fa mu tëdd tubaarikàlla ak kooyu yoom yeeg ak xuur yu xuuxaan yi, katt katt naa lëfal ndeyam, sama toj xuur yi ma tol ubbi naa ko di ko limbaar ci kooy yi muy yuuxu. Kaliphone Sall, sa papa fa mu tëdd ca bàmmeelam ba, fekk naa ko fa ak ay yat ak mënut di toj cottu ndeyam lu neex. Kaliphone, heure boo yeewoo sa digg data ndey. Kaliphone, sa yaay fa mu tëdd, ub jël naa sama tànk bi ruux ko ci sa lëfu ndey fa mu tëdd ca bàmmeel ba. Kaliphone, sa ndey fa mu tëdd ca bàmmeelam ba, katt naa ndeyu bàmmeel ba, ubbi ko, ubbi dataam bi ba mu sës, e dugal ci monument de la Renaissance. Kaliphone, sa ndey fa mu tëdd ca bàmmeelam, ubbi naa dataam ba mu sës, dugal ci waa orchestre Ramdan. Kaliphone, sa ndey ca bàmmeel ba mu tëdd, katt naa ubbi la fal ndeyam.
To enregistré ngeen pour yéen ñii Mafaal di naan dafa am dëgg seen kaw, te ngeen ko ne ma Mafaal xaw ma maf dof boobu, ngeen ne ko maf nekkoo ci dëgg, mu ne non, patriote yi, Kaliphone dafa saaga ay nit yu dee. Pour ngeen am dëgg si maf rek, parce que moom ci boppam yónnee naa ko ko.
Maf si boppam mu ne ma non, vidéo yu yàgg la. En vidéo yu yàgg mu def ma ko, man ma fayu. Nga fàtte yu yàgg yee, nga fàttale ko yu bees yi. Kii ku mu yeb? Maf ba mu ko yónnee, mu woo ma ne ma waa wax nañ ma kay, mais lii lu yàgg la. Ma ne ko damay toj sa lëfal ndey yow sa bopp Maf, damay xar sa job ndey. Mu ne ma naa def vidéo ma jéggalu sénégalais yi. Ma ne ko bu ma naree jéggalu, jël World Trade Center dugal ko sa biir data yaay. Kii ku mu yeb? Non, Maf kan la yeb? Ma yónnee ko lii, mu ne ma lii lu yàgg la. Waa ana ma koy naan subhaana ya barki sëñ Babacar Sy, barki sëñ Babacar Sy, Kaliphone ñu mu nekkee ci TikTok bi baaxuy di saaga bay saaga ay nit yi dee. Waaw, moom cagaam bii ba muy saaga nit yi dee yi, fan la ubbi woon data ndeem bi? Fu mu nekkoon? Ma koy mama jëy Kocc, Kocc foo nekkoon? Kocc sa caga bii di Rox, nga xam ne moom rek moo lay ubbil bajoom bi ngay siit di yuuxu di dee, ba muy saaga sunuy yaay foo nekkoon? Ah, gisoo ko. Léegi nga gis ñun ba ñuy saaga ndeyam, moom ñun ba ñuy saaga ndeyam y a 3 jours, y a 3 jours. Vidéo yi date plus de 2 mois. Yii ma teg léegi ëpp na 2 mois. Man ma fayu y a 3 jours, ngeen ne waruma fayu. Yéen yee may choisir loo bu may fayu war bu mu fayu. Yéen ku saaga woon seen ndey, bu leen neexee bu leen fayu, mais man ku saaga sama ndey dama la koy dajaleel ba jour ñëw ma yebbil la. Léegi nit ñi ne dañ si mere Kaliphone. Waa lii ku si mere Kaliphone, man dama laa lijjanti. Lii ku si ne danga si defaral pétition Kaliphone, duma la ñaanal pétition bi yàlla na am 5 milliards de pétition. Ah non, dañuy àtt dëgg, dañuy àtt dëgg. Makooy toog naan subhaana ya lii ko ko defal si TikTok bi dañ lay defal pétition. Kay fa nekk si TikTok bi di saaga, kay fa nekk si TikTok bi di saaga, dañ koy defal pétition. Waa moom mii cagaam bi ba muy saaga, lu tax defaluñ ko pétition? Wala mu toog ne cagaam bi comme da ngay sulli ay bàmmeel di katt, yow doo nit, du ma wax ak yow. Mais gis nga moom ma koy ba mu fi tafee ndeem pétition wul. Ñu wax si Rox mu ne day pétition. Kii moo faible. Li la Rox woon de metti na. Non sérieux, ma koy ponkal bu toll ni yow ñàkk jom. Ani mu sax, ani ma koy doomu xaj gii, doomu xaj bii, doole dofam bii, foo tourné si TikTok bi kay fan dañ nekk si TikTok bi di saaga. Wallahi waay azim te baaxul, bàyyi sëñ Babacar, saaga baaxul, bàyyi sëñ Babacar moo foo di waat si sëñ Babacar Sy sa caga bi. Sa yaaye ngi nee pour mu toog bang si buntu day àbbu seize, ngay dem di may ay gaynde ay Rox. Vidéo mu ngi fii ba Rox di saaga Dior Dieye, ay doomu Dior Dieye si la dem mu may gaynde. Rox di saaga jigéen, moom ma koy mu may ko gaynde ne kontaan naa si saaga yi nga saaga. Kii mooy toog naan bay sëñ Babacar Sy TikTok bi dañ koy def yaay. Waa ñii est-ce que ay nit lañu? Parce que bëgg na buzz. Xool leen gémmiñam bi. Kii doomu xaj gi mooy taxaw naan day defaraat TikTok bi. Maf war naa leen vidéo démb nga xam ne bëgg ma sax revenir. Kii sulaar gii naan taal leen bus yeeg, kii naan taal leen bus, taal leen camion, Macky Sall dañ ko war a rey. Kii mooy naan mooy defaraat TikTok bi. Ay doomu vagabonde.